Asalaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Njoon simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Njoon simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Bi ñu dem ba toll nii, combat benn combat bu mag taxawagul, parce que heure yi da nga daan dégg ñu ne 25 24 décembre am na combat, 25 décembre am na combat, 31 le premier. Ñu toog ba heure bi benn affiche bu mag taxawagul. Boo doon taxawal ay combat affiche yu mag, yenn combat nga may taxawalaat jamono ji?
Instant yii nii instant yi làmb ji dafa xaw a jaxasoo de. Boo xoolee Modou Lo, xam nga mooy roi des arènes, mooy roi des arènes, moom moo war a choisir si gars yi kenn rek. Tey jii moom moo mën a ubbi làmb ji, moom moo mën a ubbi làmb ji laa mën a wax, parce que boo xoolee ñëpp moom lañ bëgg a bëreel. Boo xoolee Ama Baldé, Modou Lo la bëgg a bëreel, Tapha Tine Modou Lo la bëgg a bëreel, Gris Bordeaux extra extra. Xam nga léegi moom tant que amul combat rek, waaw, Lac de Guiers, man sama gis-gis quoi, moom tant que amul combat rek ñeneen ñi duñ mën a jëlante seen biir. Comme comprendre léegi moom, voilà, ñëpp moom la ñu bëgg parce que moo yor affaire bi. Léegi moom su amoon combat tag rek di nga gis yeneen promoteurs yi xam composition bu ñuy def si ginnaaw. Waaw, parce que yéen mbër boo ne tey yàgg beneen mbër dina la xaw a soofantal tuuti quoi, jàpp ne kee la war a bëreel quoi. Modou Lo non, moom mooy choisir rek. Xam nga tey jii boo xoolee Modou Lo, ñi nekk si kaw yëpp bëri na ak ñoom, Ama Baldé rek la bëreegul, waaw, ak Tapha Tine. Waaw, te boo xoolee Ama Baldé daan na Tapha Tine, Ama Baldé daan na Tapha Tine, te Tapha Tine demoon na ba si kaw wàccaat. Xëy na li ko Ama Baldé daan ni sax, man damaa jàpp ne looloo tax Modou Lo di xaw a douter pour jël ko quoi. Waaw, te gars yi nañ Ama Baldé mën na sëkk pour bëre Modou Lo tamit. Damaa jàpp ne combat boobu looloo tax mu xaw a soof quoi. Te Lac de Guiers ñoom ñaar bëri nañ ñaar yoon, su fekkoon mosu ñoo bëri moom combat boobu day taxaw rapidement. Looloo tax daal làmb ji instant bi dafa xaw a tëju. Waaw, man su ma nekkoon promoteur ci suuf laay tëgg. Man su ma nekkoon promoteur, 200 millions boo ma war a jël wala ay 180 millions yu ma war a séddale Modou Lo ak beneen mbër, damay xool si suuf def ay l'an 2000, ay Sa Thiès, ay ñooñu noonu, formé beneen groupe, làmb ji amaat beneen kii si ginnaaw quoi. Waaw, su ko defee gars yi di nga mën a am lu ñu leen servir loo xam ne servir loo leen ko woon. Mais instant bii nii suñ tëggaatee day mel ni liñ tëggoon rek la ñuy tëggaat. Waaw, même façon bëre bi ngay seetaan, ñëpp xam nañ Modou Lo ni muy bëree instant bi, ñëpp xam nañ Lac de Guiers ni muy bëree, Sénégal yëpp xam nañ Tapha Tine ni muy bëree. Léegi soo leen boole waatee ak Gris Bordeaux, soo leen boole waatee ay Balla Gaye yooyu, waaw, ñëpp Sénégal yëpp xam nañ ni ñuy bëree, waaw.
Ama Baldé, waaw, Ama Baldé.
Musta am ñu jéem a tëgg yooyu. Man dama gis ne yooyu loolu moo ëpp sens daal, combat yi nga xam musul am, loolu mooy kii bi daal, moom mooy suspense bi, waaw.
Ama Baldé Tapha Tine.
Waaw, jaadu na, parce que boo xoolee mooy li ma la wax sànq rek, Tapha Tine dañoo jàpp ne li ko Ama Baldé daan moo tax ba warul bëri ak Modou Lo. Léegi tey jii su ko Ama Baldé daanoon, damay analyser rek nag, wala Tapha Tine daan ko rapidement, ki daan si ñoom ñaar rek day mën a am Modou Lo facilement. Waaw, xam nga Ama Baldé tey su daan atoon Tapha Tine, kenn du wax confirmé wul. Ah, taf kii Modou Lo du ko mën a tee bañ problème mu kase kay nga bëgg di wax wala bëréew ma ak moom choisir quoi, wala kii fayu nañu xam ne dafa juumoon affaire yooyu extra extra. Loolu tax combat bu jaadu la, combat bu jaadu la. Léegi nag promoteur bi moom manqué xaw ma professionnel te xaw ma lañ koy wax. Waaw, yee moom si moo si manqué quoi. Moo tax dama gis ne loolu tax combat bi taxaw, mais waroon na mën a taxaw comme ñoom ñaar ñëpp joxe woon nañ seen accord. Waaw, joxe woon nañ seen accord, waaw, ba mu des ñëw signé, waruloon demee noonu daal laa gis. Loolu tamit dañ ko war a bàyyi xel tamit bu baax a baax, war nañ koo bàyyi xel tamit. Instant bii nii mooy li ma la wax si Modou Lo rek. Balla Gaye instant bii nii amul ku mu bëril. Balla Gaye bëri na ak Gris Bordeaux, xanaa mu joxaat Gris Bordeaux deuxième chance, ndax seen combat boobu leerul. Boo xoolee moo Balla Gaye moo gagné, mais par point décision arbitre. Xanaa mu joxaat ko deuxième chance. Mooy Modou Lo ak Lac de Guiers rek. Modou Lo instant yi su joxaatee Lac de Guiers, ñëpp xam nañ Gris Bordeaux Balla Gaye su arbitre sifflé ni muy demee, ni ñu war a bëree, parce que bëri nañ ba pare. Mais instant yi bu bëre woon ak Boy Niang, beneen affaire lay nekk quoi. Jéem a may booy loxo, booy dugg seen biir, xam nga affaire bi xaw a jaxasoowaat sax. Waaw, bu xam nga tey Balla Gaye su daaree Boy Niang wala Boy Niang daan ko, dinañu mun di wax ay Boy Niang Modou Lo, ay Boy Niang, xam nga Gris Bordeaux, loolu tamit beneen affaire lay doonaat quoi. Waaw, mais su fekkee dañoo bàyyi affaire bi muy tourner noonu rek, instant yi làmb nekkul, gars yi dañoo découragé làmb, dañoo xamatul lu ñuy seetaan quoi.
Parce que yow tey boo tafee YouTube léegi mu jox la combat Balla Gaye yëpp yi mu bëreeg ay Modou Lo, ay Gris Bordeaux, xam nga Tapha Tine kazaalika, loolu amatul sens. Chaque instant même façon te làmb du football quoi, làmb du football. Su doon football la da ngay gis kii dugal aller, kii dugal retour, passe de, xam nga bokkul même façon nit ki. Waaw, te en général bëri Sénégal moom, mbër bi boo xamee li muy bëre moom, li muy bëre ren en général su dee comme mbëru Dakar loolu la ñuy bëre déwén, duñ changé. Bu doon ay mbëru mbapat la wala ñu jël ay rëg-rëg dugal ko seen biir, xam nga rëg-rëg war na mën a bëre ñooñu.
Am na fa place.
An kay am na fa place. Balla Gaye kay soo koy wax ay Boy Niang, normalement Boy Niang war nga ko mën a wax ak rëg-rëg su fekkee ana dëgg rek mooy dëgg. Même su fekkee yaa ngi wax Ama Baldé ak Modou Lo, Ama Baldé war na mën a bëre rëg-rëg, ñooñu ñoo war a dugg seen biir quoi. Rëg-rëg instant bi suñu waxalee dëgg rek, tricher kenn bañ a tricher, amul mbër bu mu mënul daan parce que seen morom la te xale la. Sport nag xale moo koy def.
Gars yi def daw làqu boo waxee ñu naan.
Noonu la demee làmb ji, loolu kese moo ko yàq, loolu laa lay wax ni. Ba pare promoteur yi, xam nga su fekkoon ay Gaston ñoo fi ba léegi ay, xam nga Luc Nicolaï léegi rek dafa daan rek mu joxoñ ko Ama Baldé. Xam nga su fekkoon am na beneen promoteur bu mel ni moom, par force Reug Reug day bëre. Waaw, même su fekkee bëriwul ak Ama sax dina bëre keneen ku mel ni Ama. Mais Sa Thiès mënul bañ Reug Reug instant bi. Normalement sax Reug Reug moo war a bañ. Su fekkee palmarès rek la ñu wax ak parcours, Reug Reug moo waroon bañ Sa Thiès. Mais Sa Thiès amul raison bu muy bañee Reug Reug. Daa prouvé ku ko jëlul instant bi da nga ko ragal. Mais nag xam nga rek ñoom noonu la ñuy def, ñun ñi suñu genre yi noonu la ñuy def ba noyé, waaw bañ noyé, mais buñ ko def gars yi, xam nga Sénégal yi dañoo bëgg làmb. Gëm-gëm la da nga ñëw imposé wu. Ñun man sama benn yoon la mos a seetaan làmb, benn yoon, xaw ma nee na ma xaw ma duubalees ak xaw ma kan la, Côte d'Ivoire la woon la ko seetaanee, xaw ma fàtte naa sax combat bi benn yoon. Te man dama instant dama imposé wu, kenn mënul wax làmb Sénégal génne ma si, comprendre nga. Mais gars yi nañ bàyyi yooyu ñuy def noonu jéem a xam nga ay rakku Balla Gaye, ay jarbaatu Yékini, ay yooyu teguwul. Yékini papaam kenn xamu ko si bëre te dafa ñëw imposé def lu kenn deful, comprendre nga. Moo tax gars yi dañu ubbi làmb ji daal ñëpp ñëw. Booy may booy sens ku sa wërsëg nekk ñu lii man Feu Rouge may bëre ak moom. Gars yi bëri su ma demee ne leen combat ak Feu Rouge dañu may wax ku Feu kuy Feu Rouge, mais man bi dund làmb xam naa ne booy bi am na lu mu def, comprendre nga, ma jël ko. Mais su ma daanoon instant bi kenn waxatu ko, day dem yoonam. Voilà, noonu la war a demee daal. Mais instant yi làmb ji xam nga rek dafa tëj. Boo xoolee nga dem di seetaani mbapat sax mooy gën. Waaw, moo gën, tanewul dafa gën. Non, tanewul dafa gën parce que di nga gis chaque jour di nga gis mbër bu daje ku mu dajelul woon, nga gis ay boy yi déclenché, xam nga, te noonu la war a demee quoi. Mais gars yi jël làmb ji rek xam nga rek nekk ko.
Mais sponsor yi pour yow nan la mën a def ba sponsor yi ñëw?
Sponsor yi mooy li ma la wax rek. Sponsor yi bokk na si leen daw li leen dàq mooy xam nga ni ñoom, waaw, ñoom dañoo am li ñu bëggoon, dañ ko am visibilité bu ñu bëggoon seen produit yi déjà am nañ ko. Xam nga boo xoolee kii téléphonique yu mag yi li ñu bëggoon am nañ ko, comprendre nga. Te ba léegi booy seetaan télé yooyu da ngay gis yenn saa yi ñu dugal seen benn combat ñoom ñu feeñaale si, comprendre nga. Te tey jii fay ñu dara, te da ngay gis promoteur bu dem jël benn sponsor affiché ko si sa làmb te du la jox dara, comprendre ngay xaar après làmb nga war a topp ci ginnaawam, waaw, di daw. Te promoteur yi njëkk ya daaw ñu woon def noonu, day ñëw tegal la lu leer, monté la ay combat ne kii ak kii laa bëgg, tant de journée laa bëgg a tëgg, comprendre nga. Da ngay xam ne sénégalais yi combat woowu même suñ koy waxtaanee da nga koy dégg si marché yi, xam nga, dégg ko si, xam nga, waaw, si garage yi, oto yi, soo duggee auto transport di dem sax loolu mooy nekk débat bi. Mais léegi amatul. Léegi soo duggee ay Sadio Mané lan lay wax, xam nga, ay Messi, te ñooñu ñoo ngi vivre seen level quoi. Waaw, gars yi mooy loolu.
Am lu gane si ñu koy wax pay per view l'an 2000 naka la ko gisee?
Waaw, xam nga tamit loolu tamit yokkute làmb la quoi. Maa ngi fii félicité, xam nga, promoteur bi kon ci ko def muy Luc Nicolaï, dafa am courage. Xam nga tamit àdduna moom foog ngay jéem a créer parce que àdduna bi xalaat moo ko yor quoi. Àdduna doole yoru ko, àdduna xalaat moo ko yor. Xam nga lu nice la, lu nice la, mais sénégalais yi tamit dañ see war a jàpp. Te ñoom it suñ koy man benn jour maa ngi naan li ñii suñ koy jaayat dañ ko war a def maanaam carte quoi, nga xam ne da ngay xoos rek, waaw, dugal sa code comme ni ngay dugalee crédit Orange wala.
Léegi am na carte.
Ah, am na carte yee. Amee dina jàpp naa ne lu baax la quoi, jàpp naa ne lu baax la parce que boo xoolee Amérique ñoom gënu, waaw, looloo fa am quoi. Waaw, boxe, basket, xam nga lépp làmb ji noonu la war a demee. Mais combat Balla Gaye Modou Lo soo ko defee pay per view ñëpp a koy seetaan, lu nice la quoi, lu nice la. Gars yi xam nga sénégalais ñoo si war a jàpp en même temps tamit gars yi tamit dugg si biir gox goxaani, xam nga, dooleel leen, waaw.
Naka nga gisee liggéey Lutte TV ci làmb?
Non, Lutte TV moom macha Allah quoi. Boo xoolee yéen sax si lu gën a li tax ba gars yi amateurs yu bëri dematuñ làmb, yéen ci ngeen bokk. Parce que gars yi dañ laan demee làmb rek da ngay tape rek. Soo bindee Lutte TV rek def date bi rek mu envoyé le message bi, xam nga nga dugg sa YouTube, xam nga seetaan seetaan nice. Yéen a ngi jooba, surtout maa yow moom macha Allah quoi. Oui, ba pare ngay dugg si àll bi, xam nga booy yi nga xamante ne kenn xamu leen woon. Waaw, man booy yu bëri yaa tax ma xam leen. Waaw, parce que man 4 ans yi passé yëpp su ma juumul lamb yi, lamb mbapat yi nii du ma ko seetaan lu bëri quoi. Ay quelques lamb rek laay seetaan. Waaw, mais ak Lutte TV moom, ak Lutte TV moom mooy loolu quoi. Da ngay am lépp, waaw. Lamb mbër bi njëkkal jël lamb ki ëpp drapeau, xam nga mbër bu ëpp drapeau da nga koy am, xam nga am mbër bi gën a xew, xam nga mooy loolu. Waaw, ak lamb yu mag yi ki gën a bëri drapeau. Non, yéen a ngi jooba ba pare da ngeen di encourager booy yi, parce que da ngay yenn saa yi dama lay gis nga lii benn booy boo xamante ne yenn saa yi dama lay gis nga jël benn booy boo xamante ne nii kenn xamu ko ah. Mais waaw, mais day kontaan suy wax si micro bi nii sax, da ngay sentir booy moo ngi dégager benn kontaan bu garaaw si micro bi. Waaw, tama loolu tamit lu baax la quoi, lu baax la si sport. Xam nga sport moom li si gën a baax mooy waaw motivation. Su lay motiver nii, même su fekkee amoo dara, da ngay mel ni ko am. Xam nga ñun ñi yëpp loolu la doon demee. Da ngay romb benn grand mu ne la booy champion ngay doon. Yenn saa yi nga romb kenn mu ne la ah yow doo mbër. Xam nga yooyu noonu, yooyu ngay comme ñaar ñooñu ngay boole noonu moo lay yóbbu. Te yow instant yi si loolu nga nekk. Yenn saa yi nga gis benn booy tàllal ko micro mu ne la expliquer Boucar, nga ne ko non day baax. Ngay dégg booy bi naan, may dégg booy bi naan non dama koy jël, nga ne ko waa bonne chance. Affaire yooyu lu garaaw quoi. Dama lay seetaan mais dama lay encouragé bu baax. Soo ko yëgee soo ko yëgul yëpp gars yi dañ lay bëggee quoi. Dama Sénégal tamit noonu la quoi. Sénégal moom waaw, da ngay imposé wu, gëm sa bopp ak loo munti nekk rek, xam nga. En tout cas daal bul def loo xamante ne nii dañ koy aaye, xam nga. Mais su fekkee yaa ngi def loo xamante ne nii kenn interdit wu ko, da ngaa war a gëm sa bopp, gëm sa bopp, liggéey, imposé wu. Man loolu laa gëm ak lu ma munti nekk. Man damay jàpp ne damay arrivé lu ma munti nekk, loolu laa gëm, waaw.
Looy tëjee rek si gàttal?
Waaw, xam nga rek di lay gërëm bu baax a baax Lutte TV, xam nga, di gërëm composant yëpp, composant yi ma xam naa ne tolloo leen nii quoi. Maa leen di gërëm bu baax, di gërëm seen internet yi leen di seetaan, xam nga, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di lay gërëm yow, xam nga, di gërëm tamit grand Layti quoi, Layti seen o melo ngiij, grand bu baax a ngi nii, jantal grand la, jantal grand boo xamante ne xam nga moom bu sañoon Sénégal yëpp ñëpp ay avancé quoi. Xam nga daa am ñoo xam ne Yàlla moo leen bindee noonu. Ak Aliou Bouda tamit, benn grand jantal grand socialement, xam nga, ak sama benn grand bu ñuy wax kii Baara kii Baba Asalem, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm tamit quoi. Di gërëm waa Petersen, xam nga, ñoom Modou, xam nga, ñoom Amet, ñoom Mor, gars yi, sama gars yi nekk Petersen yëpp maa ngi leen di gërëm, di leen bëgg bu baax a baax. Di gërëm sama gars yi nekk fii Jamil Wage, xam nga, ak maire bi quoi, Pape Niame. Gis nga marché bu mu réalisé fii nga di centre commercial, xam nga, instant bi nii centre bi waa ginnaaw raay rek ñoo si job. Waaw, ñoom ñooy bale bale yi, ñoom la jox place yi, xam nga. Te réew noonu la war a demee quoi, noonu la war a demee. Muy jantal grand. Tey jii su ma amoon combat tey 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 daf ma naan maay jënd billet yi, yow kalul rek l'an 2000. Jantal grand la tamit. Oui, ñoo ngi koy ñaanal, dafa demoon Màkka, xam nga, ñoo ngi koy ñaanal affaire bi jikko, Yàlla nangul ko ajam ak mboolem moom ña ko fekk ak ñoom fa fekk yëpp, xam nga. Di ñaanal waa ginnaaw raay yëpp nag, ginnaaw raay cat ba cat, but ba but, képp ku fi politique rek, xam nga, ñoo ngi lay ñaanal jàmm, xam nga, ñoom Waale, ñoom Ismaïla, ñoom tout le monde, xam nga, ku lim jum quoi. Yow it maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax. Maa ngi ñaanal sama soxna tamit jàmm bu baax. Sama soxna maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax ak tout tànk yi, xam nga, ak sama gars yi ñoom Abou Dia, xam nga.
Waajo ko wut ñaar?
Non, man moom si kanam quoi, si kanam. Ak sama gars yi nekk Joal tamit maa ngi leen di béggee, ñoom Lamine Ndiaye, xam nga, ñoom Maam Cheikh, ñoom, xam nga, gars yëpp rek, ñoom soose bitig bi am bitig mooy toog fois mooy bitig boobu nga ma doon balagee rek, waaw, sama bitig bi quoi, bitig bi famille ak booy étudiant yeeg, xam nga, sama booy médecin yeeg, gars yëpp maa ngi leen di ñaanal, xam nga, ñu arrivé. Ñoom booy may àndal, ñoom Martin, xam nga, Mohamed, sama yaay maa ngi koy gërëm bu baax a baax, ak sama waa gaale yëpp, ak sama benn grand Latir, jantal grand la buy sonn si man tamit, ak ñoom Sana, ñoom Maas, xam nga, maa ngi bëggee ñëpp daal, ku lim jum quoi, mbaa nga bañ a matal.
Ca mbokku internet Lutte TV, gis ngeen l'an 2000, wax ji am na solo. Lii la leen andiloon rek, di wax rek ne ñu ngi fii rek centre commercial bi. Am naa fi benn copain nag, Momo Thiaré, borom Momo Shop, ma koy bëggee bu baax a baax, waa Thiarane la. Sama grand lay seen ni mu ko waxee rek, place am ne ngay seen. Képp kuy bëgg Lutte TV rek, ñoo leen di bëgg, di leen ziar, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëkken baat bët gémmi, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.